Jàkkaarloo, c'est un homme politique, mais man li Sonko bëgg du loolu moo ma intéressé. Xam la moo ma intéressé? Lan mooy intérêt réew mi ci ay débat public pour njëriñu askan bi? Loolu moo am solo. Boroom xam-xam yi ngeen di jël teg ko. Bu fekkee xalaat ngeen ni la petite Anta Babacar Ngom là, elle ne sait rien, que je ne connais pas, te mi ngi doog a dem, bu ma coupé, bu ma coupé, non, déglu ma.
Personne n'a dit ça.
Cheikh.
Non, waxuma loolu, xam nga tax non.
Jàll.
Non.
C'est une personne que je respecte.
Cheikh Oumar.
Mais pourquoi tu me
Waxuñu ne yow yaa ko wax, bàyyi ko moom mu wax li mu wax rek ñu jàll.
Ah, mais léegi kenn musu koo gis.
Oui.
Eh ben, donc ah, Fii moom vraiment lii moom.
Wuy Aliou. Wuy Aliou. Wuy Aliou, ñu dem, Aliou, ñu dem.
Eh, salaamaaleykum, maaleykum salaam, il faut ñu kii la quoi.
Aliou, ñu dem débat la.
Non, dama ne non, déet, non, duñu la couper quand même.
Dagg, oui.
Waxuma loolu, man li may wax dañ bàyyi ma wax, ma waxee, bàyyi leen ma, parce que nag finalement ça commence à prendre la tête, ah. Ah oui, je le dis, bàyyi leen ma wax quoi.
Désolé.
On est entre nous.
Waxal.
Doo leen ko tey quoi, boo leen may couper doo leen ko tey.
On est entre nous.
Mais il faut ma yeggali nag li la Yàlla def. Non, franchement, dama ne Man waxuma, waxuñu Anta Babacar, dama ne la xam nga tax ma wax turu Anta Babacar, man li may wax xam naa ko.
Allez-y, oui.
Boo gisee ma joxe exemple Anta Babacar Ngom, parce que bërki démb la dugg ci landerneau politique sénégalais bi. Léegi nee nañ ma ne non, kooku amul lu mu war a xalaat ci réew mi, une chef d'entreprise wuutu bàyyam di gérer ay milliers de personnes, am lu mu war a wax ci réew mi. Mais kooku war na mën a toog ci ay débat bu fekkee ne moom moo décidé dafa bëgg a def politique. Ousmane Sonko mii nii, quand il avait 33 000 voix, ñu koy yóbbu ci kiiwu liste Ci plus fort reste.
Plus fort reste.
Mais kenn est moment boobu noonu boo leen ma waxoon doo leen ko ci boole, alors que c'est un garçon qui est courageux, qui vient d'arriver, qui s'impose, di wax xalaatam, indi style bu bees, ngeen ne ma da ngeen ko bëgg a teg de côté, je vous dirais non, arrêtons d'être injuste. Moment boobu j'aurais dit non, parce que mes principes là, ça fait 20 ans que c'est dans la tête, c'est clair. Donc c'est la même chose. Donc mënuñu fe ay machin, ay kii moo ngand ak kii moo tuuti. Non, boroom xam-xam yi nga xam ne xalaat nañ ni mën nañu dara te ñi ngi ci landerneau politique, da leen jël teg leen ñu jàkkaarloo ki ñu war a jàkkaarloo. Quant à nag luy choix wu Ousmane Sonko, loolu choix am la, parce que c'est un homme politique. Ñu nekkuñu fi pour loolu. Li ñu fi nekk mooy lan mooy pour intérêt réew mi. Te intérêt réew mi nag, man ci sama gis-gis, mooy ñoom ñëpp ñi nga xam ne xalaat nañ ci réew mi, am nañu, war nañu mën a am lu ñu mën a wax ci réew mi, ñu jiital leen teg leen ci. Je trouve que capitaine Dièye par exemple, man je regarde tout le monde, moi je trouve que mais kooku xam-xam kese la. Capitaine Dièye, je vous dis, je ne le connais pas, je l'ai juste écouté depuis 4-5 ans, maa ngi koy déglu bi mu démissionné ba tey. Mais je trouve que mais nit ku bari xam-xam kooku, mais kooku dañ ko war a boole ci bagage yi. Mais c'est quoi? Lan ngeen bëgg? Ay ñi bari nii di leen wane di leen propagande ci télé yi ak ci internet bi rek la ñu war a jiital.
Waaye léegi lu tax man doo ma boole ci
Non, mais man yow man, tu es un homme courageux.
Lu tax limoo ma?
Mais parce que yow am nga ku lay kii ba pare, ku am nga sa leader ba pare. Donc jaru ko, yow su lee mu ngi ko defaan ci leneen. Mais ci ay jàkkaarloo, mais bu doon keneen par exemple, am na yeneen jeunes yoo xam ne moi ils sont dans l'opposition, moi je les aime beaucoup parce que ils sont des gens courageux. Man mi la cité Amadou Ba sànq. Amadou Ba le jeune là, moi je trouve qu'il fait partie des meilleurs au Pastef. Ci wàllum structure nii.
Te xam nga lu ma neex ci Aliou Sow. Buy wax ci ay kii di Anta wala ay kii Sonko Diomaye, danaa un garçon wala mu ne la petite Anta.
Mais oui, mais parce que xamul, mais c'est une façon sympathique de, oui, la petite chérie wala le garçon. C'est un côté kii quoi, sentimental, sympathique quand tu le dis à une personne, c'est assez gentil. Loolu kese la, parce que un garçon, xam nga xale xamul dara, ku baax la. Donc da nga intention boobu quoi, nit ki dafa voilà, c'est une façon de parler.
D'accord, alors ñu jàll ci beneen thématique bi. Assane, nga jox ma ko parce que jamono ji mu ngi def coow.
Xanaa Samba Ndiaye la.
Bu Samba Ndiaye, merci beaucoup.
Samba may rey.
Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye bàyyi ma.
Démb ak tey.
Samba Ndiaye bàyyi ma.
Waaw, bàyyi ma.
Samba Ndiaye. Samba Rakku Ndiaye. Xaw ma sam pexe.
Mais tey nag wala vous êtes incorrigible, mais li ngeen di def nii da ngeen ko war a dakkal. May ma yeggali fa laa jëm. Alors réaction yi bi ci jiitu, ah, ma bëggoon ñu taxaw ci, am yeneen yoo xam te ne dama leen ko bëgg a jàngal laataa ma ñëw ci gars yi ñu joxe ci seen commentaire. Bokk na ci directeur général bu port autonome de Dakar, moom nëbbul, dafa ne nañ ko dégager. Gis nañ tamit yeneen réaction yoo xam te ne ñu ngi tàmbali di ñëw ci ñoo xamante ne xam nañ leen, ñu bokk ci Pastef yu ci d'accordul. Waly Diouf Bodiang wax naa ko léegi, ki nga xamante ni moom mooy maanaam député Abbas Fall, moom la mu wax mu ne dafa signer pétition bi nga xamante ni mooy sàkku ci ñu tekki ndombal tànkam nu mu gën a gaawee ki mu tuddee voyou, parce que damay reprendre ay propos, mu ne ki nga xamante ni daf ñu yàgg a saaga, ah, rawatina ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko, mu ne Samba Ndiaye doit dégager. Keneen koo xamante ne également moom it gis nañu réaction ci wane ni àndu ca, mooy ki ñu tabb démb def ko PCA bu APS di Ababacar Sadikh Top.
Moom mu ne depuis bi ñu nommé kii di Samba Ndiaye ak léegi, jot na ay interpellation yu dul jeex. Mu ne loolu nag li muy firndeel mooy ni ñii sàkku ci Samba Ndiaye nañu tekki ndombal tànkam, ñoom li ñu bëgg mooy réussite projet bi. Mu ne kon bu ngeen am benn complexe ci dénoncer li ngeen jàpp ni ay décision loo xam te ni tegul ci yoon. Mu ne te loolu fu mu mën a bàyyeekoo moo ca yem. Loolu la wax ci yenn réaction au chapitre des réactions. Ba tey Guy Marius Sagna moom it mu jàpp ni kii di Samba Ndiaye dafa war a partir. Aliou, yow laa njëkk a interpellé laataa ma ñëw ci ñeneen ñi. Même sentiment nga am ki ñuy jàpp ni nommé bi ñu nommé kii di Samba Ndiaye?
Déjà lan lañ ko nommé?
PCA SNHLM.
Mais Samba Ndiaye mi.
Oui.
Mais kii DG la sax, du PCA.
Waa, nekkoon na DG.
Kii mais kii xam-xam kese la.
Oui.
Mais est-ce que xam ngeen Samba Ndiaye? Allez lire son livre là.
Ouais.
Lequel?
Ah.
Ban livre la bind?
Non, bi mu mujjee bind, je me rappelle plus, je l'ai lu, ah, guddul. Lu kii la, genre ça doit faire à peu près ay une centaine de pages, ça va très vite. Dama ko fàtte. Moo doon patron wu kii bi, affaire wu.
Nekkoon na Serna ak les trains, waa, les trains du Sénégal.
affaire Les trains du Sénégal, moo doon kii bi. Dem leen ngeen xool son itinéraire là. Mais nit ki xam-xam kese la, un ancien des Prytanées militaires. Mais ñii bu ñu amee xam-xam, dañ leen jël dugal leen ci réew mi. Li ma gën a bañ ci gars yi, nguur gu bees gi, li ñuy def moom gën a metti.
Mooy?
Mooy boo munul, boo amee xam-xam ñëw ñu ne la yow da nga ñu doon critiquer. Mais Mimi Touré dafa am njëriñ. Mais c'est quoi le projet du Sénégal? C'est pas pour réussir le Sénégal. Il teg fi ay nit ñoo xam ne dañu am xam-xam, mën ñu jiital leen. Mais Samba Ndiaye mi, dem leen ngeen xoolaat ko, dem leen ngeen xool, boo leen génnee fii ngeen xool ko itinéraire. Kii xam-xam kese la. Samba Ndiaye laa wax. Xam-xam la ci Sénégal fii, cadre bu mag a ngi nii. Kon bu ñu ma waxee ni kii, bu fekkee ni Diomaye daf ko jël. Mais kii bu dee mënee amee njëriñ Sénégal, mais di ngeen koy jël bàyyi ko fi mu liggéeyal Sénégal.
PCA, PCA, SNHLM.
réew mi avancé. Mais man pour man du sax PCA, pour man du PCA, warul nekk PCA.
Ah.
Pour man Samba Ndiaye warul nekk PCA. Pour man Samba Ndiaye kii, ça doit être un DG. Boole ko ci seen kii, ñu jël borom xam-xam yi teg leen fi. Parce que dama gis ni loolu jikko boobu dafa commencé di fi am. Mais on n'a pas le droit de critiquer Ousmane Sonko wala demee wala keneen. Mais kii jógewul fii rek dem fu ko neex nii, changé waat avis, Déthié Fall. Wala il faut un ancien ancien wala ça dépend des choix. Mais il faut arrêter ça. Jël leen borom xam-xam yi, Diomaye ak ñoom Sonko bu dee ñoo ko jël, ils ont raison. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci réew, nañ leen jëli borom xam-xam yi teg leen fii.
Comme yow.
Ak fu ñu mën a bokk ci parti politique.
Non, man sama yoon nekku ci. Xam nga man yooyu man compté ma ko man.
Cheikh Omar, non, please.
Xam nga yow da ngay yow ay waxu dof ngay wax.
Di ma
Ngay wax ne mais oui, man am naa njëriñ ci réew mi de.
Aliou, c'est pas le plus important. Cheikh Omar Talla bu Jàll.
Non, man dama am njëriñ man. Te dama xam sama bopp. Te ñoom soxla nañ ma man. Ma wax ci télé laay waxee. Parce que yéen fii rek ngeen di toog ni di wax. Dama ne Samba Ndiaye mii laa wax. Baax na ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi. Dañ leen war a jël parce que dañu am xam-xam. Tu es un garçon, mbirum marché public yow da nga ko maîtriser. Yow waruñu la bàyyi fii ngay toog di continuer nii muy yàgg. Ndax nag am na sa jëw te jàkkaarloog naa yow, suivre naa la. Parce que fii yaar rek fi nekk te man dëgg rek laa wax. Am na yeneen yoo xam ne comme ay jeunes ngeen, waroon nañ leen mën a jël parce que am nga foo xam ne toll nga fa ci niveau ak ci pratique, dañ la ko war a def. Pape Moussa mii du tax ma tax ma je lui dis ça, dama koy jëwee. Dañ ko war a jël boy yi ñu avancé, boy yi moo gën ñu leen toogloo fi jusqu'à fii ak 2 at encore ngeen nekk di wax ci télé yi rek di xuloo. Alors que am na ñoo xam ne ñu ngi leen di choisir te tekkiwuñu dara. Man ma gis ko mii ñu leen di fal fii fii nii. Man gis naa seen chaque jour ma gis, chaque mercredi ma gis affaire yi, tur yi ñu ci bari, tiers bi xam naa leen, tiers bi, je vous jure, xam naa tuuti seen itinéraire. Kii nii ma leen di wax de dafa tombé rek, mais je sais tout ce qu'il a fait, li mu def ci train wu kii bi. C'est même pas la ki ko bàyyi woon mu gën a dem. Te dem leen ngeen xool livre am bi, est hyper intéressant comme monsieur. Waa léegi nag lan lañ bëgg ngeen ne duñ leen fi bàyyi ñi ñu war a jël jëluñu leen.
Mais parce que Démb dafa am position bu contraire rek ni fi ne.
Bon, xam lu tax parce que dañu ne- Mais nii mais Waaye yow léegi xeex La mooy xeex, mais man am na yu bari yoo xam ne mais man am na yoo xam ne d'accord ma ci Ousmane Sonko.
Ci wàllu politique. Bi ñee doon xeex. Moom ma nga woon ci beneen wàll ba. Xeex pour conquérir le pouvoir. Oui.
Man am na yoo xam ne d'accord, am na yoo xam ne d'accord naa ci, am na yoo xam ne d'accord ma sama ñoom Diomaye, am na yoo xam ne d'accord naa ci. Mais est-ce que mais léegi un exemple patent bu récent, mais Déthié Fall d'accord naa 100 % Ousmane Sonko, waaw wala déet? Kon toomaan boobu dañ toog du ñu gisee, am na ay malentendu. Mais yooyu yëpp dañ ko war a dajale pour l'intérêt exclusif du pays. Kii critiquer nekk dans l'opposition, mais mun na critiquer, mais à un moment donné xëy na bu ñu toogee dañ waxtaan ci lu bari loo xam ne dañu ko mën a teg pour intérêt réew mi. Parce que da nga gëm ni yow mii di diriger réew mi, kii nii am na xam-xam, boo amul xam-xam bu ko jël. Ko amul xam-xam, parce que réew mi xam-xam lañu
Mais ñi ma la cité sànq ci ñoo xamante ne dañ bokk ci Pastef, jàpp ni ànduñu ci te bokk ci cadre yi.
Mais
suñu waxee loolu waru mën a delloowaat.
Le président ci décision bi.
Waa léegi xam nga, waa léegi lan xam nga ne lan la.
Mooy ni ñu ko wax, dañ bëgg a wax ni rek Pastef ñàkkul ku mën a occuper poste bu ni mel.
Waaw, mais am na ñoo xam ne laa wax, ñi ngi woon ci nguuru Macky Sall, yor fa ay ndombal tànk, doon jàppale Pastef. Déglu lu bu baax, am na ñoo xam ne ci nguuru Macky Sall lañ nekkoon di ko liggéeyal, jàppale Pastef.
Ñoo xam.
Te meetinguñu, réunion wuñu, fekkee wuñu, waaye ñi ngi doon jàppale Pastef.
Am na ñoo ci xam.
Te loolu ñoom Ousmane Sonko xam nañ ko. Ñi fi toog ñi sax xam ngeen ni loolu am na.
Yow am na loo ci xam, yow mi koy wax.
Mais li may wax ni du waxu dof. Man li may wax ni ñi may dégg xam nañ ndax li may wax Non, ma dema leen li may wax laa wax.
Waaw, ma ne ndax am nga loo ci xam laa wax.
Ma ne loolu xam naa ko, daf ma wóor.
Am na ñoo ci mën a wax.
Aliou Baxal dina
ma may jox seen tur. Man li may wax nii, li ma wax nag, kenn waat nii Aliou Sow, li ngay wax nii aqulaay taala du dëgg, ndax xamuñu si dara fii ñuy toog nii.
Non, comme yow yaa ko wax moo tax ma lay wax.
Non, dama ne man maa la ne Non, dama ne lu may sori pour lan?
mën ngaa sori ci li nga wax.
Tudd ay tur.
Déet, waxuma nga tudd.
Non, mais c'est évident.
Ndax mën nga cee gën a sori.
Mais ma ne li may wax ne am na ñoo xam ne nee nañu ëskay.
Ah.
Ñi may déglu nee nañu ëskay parce que xam nañ li may wax dëgg la, te nguuru Macky Sall lañ nekkoon, te ñooñu fan lañu bokkoon? Ci projet bi lañ bokkoon en état ci nguuru Macky Sall. Ñooñu ci projet bi lañ bokkoon, waaye ci biir nguuru Macky Sall lañ nekkoon, te ñooñu ñu ngi leen di continuer di leen fal ba tey. Jox am na ñoo xam ne jox nañ leen ay ndombal tànk, am na ñoo xam ne sax confirmé ñu leen wala dàquñu leen. Logique pour logique.
Ah.
Xam nga lu am solo mooy boo ko élection, xam nga pour lan la? Pour ñu xool kan moo war a organiser réew mi, ci organisation réew mi ak fonctionnement bi, kan moo war a jiite. Pour ñu demee waaye bu ñu la demee ba fal la ba pare, yaay jiite ñëpp.
Jàppoo
Waaye léegi Diomaye ki ko doon xeex du président, kon bokku ci.
D'accord, nee nga.
Non, damay laajte laa wax de.
bu amee xam-xam Waaw, nee nga.
Diomaye ki ko doon xeex laa wax. Ba Diomaye gagné, Diomaye est-ce que du président Amadou Ba tey jii nii, waaw wala déet?
Oui.
Mooy président wala du moom du président?
Mooy président.
Ah, da ko doon xeex, ah, da ko doon xeex projet bi. Waaw, Amadou Ba tey jii nii bu amoon lu mu amal njëriñ Sénégal pour intérêt Sénégal kese, mu war koo mën, mais lu tax Diomaye du ko jël?
D'accord, bu ko jëlee Oui, bu ko jëlee mu jur coow lii, jàppoo ni li gën a
Est-ce que xam ngeen fi may waxee? Mais ñan ñooy coow? Ñan ñooy coow? Mooy ndaw si ne woon Non, mooy comme femme boobu rek.
mooy ñi àndut. Ñi doon xeex projet bi.
Ne Guirassy dàqal ma diw.
Oui.
Non, comme boobu daal, femme ba nee na waajooju. Comme waajooju Defal arrêté.
Ak lu mën a am.
Ne ko yow aay nga.
Ak lu mën a am.
Mën nga intendant lañ lay def. Femme boobu ne Guirassy dàqal ma.
D'accord Aliou, ak lu mën a am, tànn nañ ko mu jur coow lii, yaakaar ni li sedd ci moom mooy mu démissionné ci.
Kan
Jox nañ ko Samba Ndiaye, mu jur coow li ci ay cadre yu bokk ci projet bi ne ànduñu ci.
Mais
Jàppoo ni li gën a bon.
Lu gën mooy Samba Diomaye def comme Moustapha Guirassy, ah.
Samba Ndiaye, waaw. Non, mais Samba Ndiaye ci boppam laa wax.
Waaw.
Bu gisee maanaam biñ ko tabbee ba léegi.
Mais da nga xam Samba Ndiaye, kii Diomaye dafa jékki-jékki rek ak Ousmane Sonko jékki-jékki rek bàyyi ko. Nommé ko nii rek, mu yow suba teel rek ci comme génn naan. Man la wala Mais am na lu ñu ci wax, am ñoom waxtaan nañ sax ci seen biir ba pare.
Non, am na fi ñu ko teg. D'accord.
Waaye doo leen dem wax ak Diomaye lan la laaj, lan la kii mérité ba ñu fal ko. Diomaye wa tontu la ko wala Ousmane Sonko na ko.